Ñu dem ci li nga xam ne moo ci topp. Waa impôt daal démb dañoo tëj ay compte yi Madiambal Diagne lu jëm ci wàllu groupe de presse am. Waa impôt nag ñoo ko tëj. Ginnaaw ba Assane daal nee nañu dafa yoreel diggante 2020 ba 2021 lu toll ci 91 millions. Madiambal nag moom bi mu waxee nangu na ni am na, waaye daal dafa mel dañoo estimer rek jox ko bor. Moom jàpp na ni lii ñu wax ni daal ameewu ko fa. Waaw, waa impôt nag tëj nañu ay compte am ci jamono ji ndax 2020 ba 2021 la ko amee.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla ànduma si tëj gi. Tey man daal fekkee ni journal yee ko bind moom kii na, mais bu fekkee ay kii la moom lu may jaaxal lay doon. Ndax mënuñu ni jox nañ télé yépp këyit ni leen da ngeen a yore bor, ñëw leen ngeen fay. Tëjaguñ si compte benn télé, moom ñu tëj compte am. Moom kay nañ ko bindal ni ko Madiambal da nga fee yore lii, kaay nga fay si ko ba mu bañ. Su bañee ñu doog a tëj compte am.
Est-ce que bor yaakaar naa affaire yi sujet yi kii du benn point yi du benn.
Ah, man daal li nga ma wax laa wax.
Assane, du benn li ngay lëkkale du benn.
Non, bor kay bor la.
Non, les présidents baaloon groupe de presse yi.
Mais dañ ko yore rek, ñee dañoo yore ay bor yu ñu war a fay.
Waaw, moom laa la dama ni la. Ñaar yi nga naan ñi comme ñi waxaguñ nangam daa war a wax, dama ni la bokkuñu.
Ñooy bokk kay, dañoo yore rek, dañoo yore.
Ah waaw, kon ñëwal, baax na, macha Allah, ñëwal.
Groupe de presse yi nekk Sénégal ñoom ñëpp nee nañu dañoo yore impôt, daawuñu fay.
Waaw, ñëwal, waaw, bisimilah, ñëwal.
Ñu ni leen dem leen ngeen fay. Madiambal Diagne it bokk na si ñi yoreel, moom it saytu nañ ko ba dafa yoreel, dafa war a dem fay. Nañ ko wax ñëwal nga fay. Wala ñu ne am na dogal boo xamante ni impôt jël na ko, mboolem groupe de presse bu am compte tëj nañ sa compte ba nga fay ba pare. Mais benn benn la journalam ñu tëj compte am bàyyi si des, loolu man ànduma si nañ tëj compte yëpp wala ñu tëjji compte yëpp ni leen ñëw leen ngeen fay. Ku si bañ ne du fay nag ñu doog a wax ay waxam. Mais benn compte boo xam ne mi ngi windeelu fi ne nii waruñu ko mën a bàyyeete. Man jàpp naa ni kon tey yenn yi
compte ci règlement li ma déggee ni muy doxee. Nee nañu impôt bu ñu la ko indilee, soo nangut fay impôt am na droit tëj say compte.
Waaw kay, am na droit bu ñu la ko indilee boo nanguut a fay. Boo nanguut a fay, xam nga loolu wax naa Waaw, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
2021 ba 2020. Non, bokkul, moo tax ma ne bor bee 2021 ba 2020, Assane.
Ñoom ñëpp laa la wax kay.
Waaw.
Waaw.
Bokkul, ma ne ko bor yi bokkuñu bële 2000, xam nga lan la. 2021 le président Macky Sall baale ba 2023. Waaw, bii bokkul man.
Ma xam naa ko, loolu mu baale, xam nga baaluwut. Dañ ko war a fay.
Waaw, mais bokkul laa la wax.
Moo tax man la bor yi bor la rek.
Waaw, d'accord.
Nañu tëj compte yëpp, ñoom ñu ñëw fay, wala ñu tijji compte yëpp baal leen. Man loolu laa wax. Ndax Madiambal ñëpp xam nañu ni noonu gouvernement bi la. Bu sañoon, waaw, bu sañoon gouvernement bi du fi nekk. Ñëpp xam nañ ni Irak dafa xeex ak ñoom ba cëppaandaw ga ba mu gaa yi toog si kaw. Xeex na ba fi nekk ni bàyyeegul, mi ngi xeex lu mu man mi ngi koy def. Kooku nag kon boo defee dara rek dañu yaakaar ne acharnement la. Kon mbir mi da ngay def ndànk.
Mais waa impôt laa la wax ñoo tëj ko.
Moo tax ma ne nañ def ndànk si ay mbiram, buñ gaawtu. Ndax koo xamante ni ay mbiram mi ngi si pénc mi mu leer nañ.
Mais lu tax impôt ma wax la impôt nga naan ma gouvernement?
Kañ laa la wax gouvernement? Dama ne ñoom nañ def ndànk.
Waaw, da nga ne ñoom la doon xeexal.
Waaw, dama ne xeex naa ak ñoom, impôt ko ka fa impôt ka fa nekk ci gouvernement bi la bokkoon.
impôt ñoom moom instant Waaw, dama ni ñoom xeexuñoo ak moom.
Ma ni moo tax ma ne nañ def ndànk.
Mais xeexuñoo ak moom ba ñuy def ndànk.
Defal ndànk, dama ne nañ def ndànk. Ginnaaw loo xam ne si pénc mi la nekk te ñoom ñëpp nee nañu am nañu bor, loolu lañ dégg. Nañu def ndànk ndànk di tudd ñëpp. Man bu ma si bokkoon sax dama naan Madiambal Diagne nañ ko mujjee. Man laa la wax, su ma si bokkoon dama naan nañ ko mujjee.
Ok.
Nañ njëkkee suñuy ñoñ bañ xam ne lii du acharnement, du leen, dañoo bëgg jub jubal jubbanti. Mais boo nee bërit rek dal ci koo xam ne jàpp nga ne sa noonu la, nga ne tëj nañ kontam, wax dëgg Yàlla day am leneen.
Impôt du noonu Madiambal de.
Waaw, xam naa ko.
Yow ba léegi impôt moo ko tëj.
Xam naa impôt.
Du état.
Xam naa ko, mais impôt état ko fa teg.
Mais impôt la amal.
Mais état ko fa teg. État la ameel. Liñ
ko nee woon sànq président Diomaye jubbanti na lépp, amatul kenn ku naan defal li defal li.
Waaw.
Ñu fal ku nekk yaay
xam naa ko, moo tax nag ki mu fal nag. Bu nee déjj nag toog tàmbalee saytu. Nee na na mujjee Madiambal Diagne wala mu doog bokk ci cinq personnes yi, bu defee quatre personnes teg ci Madiambal. Si ñi ñu tëj, ñu tëj nañ bu diw, tëj nañ bu diw, tëj nañ Madiambal. Mais boo nee bëri ni tëj nañ bu jàmbal, kan mooy Madiambal? Moo doonoon noonu gaa yi. Day nuru leneen. Moustapha Diakhaté na dem fay, na ñëpp dem fay rek. Joxe hélas.
Pour kooku nga fi tudd dama ko indi ci élément bi.
Jéggulu, joxe hélas. Dara.
Amul beneen point, jeex na.
Waaw, jeex na bii moom.
Tey benn point.
Waaw, benn point la.
Alaaji, kon nag boo ne fi beneen, yaa ngi indi beneen point, benn la.
Bàyyi ko, benn rek la, demal fay.
Waaw, demal fay, déet bu ko wax loolu muy wax kat.
Non, damay benn rek la. Bàyyi ko mu wax.
Alaaji, 91 millions la nee jàpp na ni moom dañ ko estimer rek fayloo ko ko noonu. Impôt nag tëj na ay comptam daal diggante 2020 ba 2021 ngir bor bu mu leen ameel.
Waaw, xam nga compte gars yi moom turu compte baa fay ne rek, ay daanaka dara du fa ne.
Compte bi daraa nga ci.
Bu ñu amee fulla de.
Compte bi kay daraa nga ci.
Compte yi. Wóor na Yàlla dara du fi de.
Du seen compte bopp de.
Tëjuñu fi woon compte Sen TV, xam nga ay 4 millions fa nekkoon, xam nga 3 millions.
Xanaa déet kay.
Waaw, dara du fa ne. Gars yi ñoom it dañoo am ay pexe di compte yi dañuy pëndal nii rek. Tëj nañ sunu compte yi temps yi nu ñuy def nu ñuy kii kërëb kërëb compte yi fermé na te moom leer na la ni Waaja moom compte boobu du compte kii ba.
yaa ngi tibb.
Comprendre ko compte yi moom ay compte nandite la rek. Waaw, tëj nañ compte yi, bu ko defee gars yi naan non sa ay tëj nañ compte yi. Non vraiment comprendre. Li am solo, xam nga tey Assane wax na wax joo xam ni dane bu doon man la damay njëkkee ci samay ñooñ. Mbir mi nekkul ay samay ñooñ ak samay ñiw ak samay laa. Parce que loolu boo koy defee yaa ngi dugal mbir mi ci politique.
Dëgg-dëgg.
Liggéey bi warta rax politique, amut ay samay ñiw ak samay laa.
Daw làqo yi nag.
Xam nga yëf yi du te tamit boo nee xeex, mbir mi du xeex.
Déedéet.
Waaw.
Comprendre nga, maanaam dañ ne la da ngaa ameel bor nangam.
Fayal.
Fayal. Léegi nga ne nag ñi ngi may xeex. Léegi nag ku dem ci sensu xeex, yaa ngi leen di dëggalal sax mbir mi. Mbir mi nekkul ay xeex quoi, kenn xeexu la.
Ma jàmbal lu mu wax.
Moom nangu na ni boram na.
Waaw.
Nangu na ko.
Mais xaalis bi la nangu.
Waaye dane ni mu toll ni warul na toll. Léegi kañ kooku du foofu nga koy wax. Yow kañ yow nee nañ la da ngaa war a fay fayoo. Tëj nañ say compte. Nga ne liñ xayma du noonu, waaye amee naa bor, waaye liñ xayma du noonu. Léegi kañ da ngay dem kañ wan leen yow it say preuve, wala nga génne preuve. Maanaam liñ xayma du noonu, bu fekkee ne yow dañ ne da nga war a fay nangam, da ngay génne këyit yu justifié, parce que moom journal la yor, am na jot pour mën a génne yi preuve. Lu tax génnewu ko? Waaye naan du noonu rek, loolu du weddi boobu. Da nga war a wane ne say yëf nii la demee, nga wane ko mu leer, comme que da nga bëgg a leeral. Te pourtant ci lañ dëkk di leeral mbiru nit ñi. Mais gis nga bu ñu bëggee mu lëndëm dañuy wax, du ñu génne benn preuve. Yaa ngi dégg, bu ñu bëggee nag ne dañuy leeral, ci la ñuy indi preuve. Le fait que ñii indi preuve daal ne amel nga leen nangam. Léegi yow génneel lu ko weddi lool.
Vraiment.
Bu ko defee tey ñu ne ah, bi ñu xoolee kii bi de moom de dafa bañ sax ba publier Lii mu ameel fisc bi.
liñ ko amee.
Lii la ko ameel, lii la ko ameel. Ñu ne ah waaw, kon de wax dëgg fa Yàlla lii bu noppi nag nga soog a wax ne kii, mais publier woo ko fenn. Waaye ne li ma ko ameel rek du loolu. Matu ko. Dañoo xayma.
Waaw.
Comme que dañoo xayma, léegi wane leen ne da ngeen a xayma rek. Loolu mooy li nga xam ne mooy kii, mais c'est que ni mu ko defee nii boo gisee rek da ngay xam ni ay kii yoo ngi ci. Léegi nag tëj nañ compte yi moom, loolu dafay baax ci ñoom léeg-léeg. Parce que ñu ngi jëm tabaski beeg yooyu, mën na riitambale bañ a ñu bañ a fayaale, ñu ne ah groupe bi lañ tëj compte yi.
Employé yi toog.
Employé yi waa léegi dañuy xeexee employé yi, moom la ñuy xeexee quoi, comprendre loolu li ma la bëgg a léegi employé yi la ñuy xeexee. Léegi nga jekki-jekki dégg employé yi way fi mu toll nii ñi ngi nii ñi ngi jëm tabaski. Léegi employé yi ñooy far di yoral la sab xeex.
Nga dëgg de.
Comprendre nga, c'est que système boobu la gars yi di def.
D'accord.
Beneen bi.
Beneen bi.
Non, boobu la.
Kon benn point la.
Benn point la, parce que bu ma waxee leneen mu def ko ñaari point.
Saa benn point la wax. Ah, benn point la wax. Kon ma jàmbal benn point la. Alaaj, ana benn point bi?
Benn point la de. Wax dëgg fa Yàlla moom comme que bii dem bii kay du ko fi def ñaar, du ko fi def juróom-ñaar.
Non, pourtant wax nga ba yàgg nga daal te Assane mii li mu wax daa mel saa yi génn ñaari point te nee te Assane.
Dégg naa nga Wax na ci compte bi.
Ah. Wax nga ci compte, wax nga ci Assane.
Ndax daa wax si ma jàmbal maam liñ ko wax tuuma, daal di waxaat ci compte bi ñu tëj. Beneen bi mu waxaat ci ma affaire bi du caageenu seen ñooñ ak ñooñu keneen.
Kon
Ñetti point la si génne.
Alaaj nag sama question yi ngay génne ñetti point nag ba ko nag. Jaajëf.